يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weeru koor bu tedd bi, di ñaan suñ Borom subhaanahu wa taala mu jéggal ñu suñuy bàkkaar, nangul ñu lépp loo xam ne jaamu nañ ko ci. Mbokk jullit yi, tey ñi ngi ñëw ak yéen ci waxtaan yi ñuy faral di def di ci laaya biirante ci benn thème boo xam ne fiñ toll nii indi na problème ak jiixi jaaxa ci ñu bari ñoo xamante ni ay jullit lañ. Thème boobu nag mi ngi nekk ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak tolluwaayam ak wàccuwaayam ci tashri'a wala sharia islamiya. Ndax ku nekk koo xam ne yaa ngi topp média yi ak réseaux sociaux yi, gis nga ne dafa am benn xamla sha'wa didda sunna, benn genre campagne boo xam ne dafa mel ne boo xam ne bu organisé wu la pour sikkiloo sàkka nit ñi ci sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dem ba nga xamante ni sax ñenn ñi dañuy wax ne sunna daanaka jëratuta topp, alquran rek lañuy topp. Te xëy na lu bees la fii ci Sénégal, waaye ñu bari gis nañ ñoo xamante ni dañ leen di wooye alquraniyun, maanaam kuréel la boo xamante ni feeñ na ci diir bu yàgg te yenn dëkk yi lu mel ne Égypte ak yeneen dëkk yi ak ay Pakistan wala côté yooyu. Te loolu sax day gën a dëggal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom subhanahu wa taala moo ko yónni. Ndaxte am na benn xadis boo xamante ni ci nubuwaat yi nga xam ne wala mbir yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne dana ñëw ci mujjug jamono, mu ne desul tuuti wala fi ak diir bu néew, saxaaba yi la ko doon waxal, da nga gis waajoo xamante ni dafay sukkandiku ci njoowaanam wala ci fauteuilam, suñ ko waxee ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne nàngam, mu ne daal man ak yéen daal alquran wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu leen ma ko wax. Waa jooju day taxaw naan daal alquran loo xamante ni daganal na ko daganal naa ko, lu alquran xaraamal xaraamal naa ko. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñu nettalee waa jooju ak ay jëfam daf caa teg ne lépp lu Yàlla xaraamal wala lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaraamal moom la, moom ak li Yàlla xaraamal ñoo yam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne inni utiitu alqur'ana wa utiitu mislahu maahu, maanaam Yàlla bi mu ma indilee alquran daf ma indil loo xam ne moom moo koy leeral. Te suñ borom subhanahu wa taala dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Mu ne bi ma la wàccee alquran dama la wàcceel zikru, te zikru boobu sunna la ko boroom xam-xam yi di firee. Pour lan? Pour nga leeral alquran jooju nga xam ne wàcc na ci yow. Dafa am benn ndaw su mas a ñëw ci Abdullah Ibnu Mas'ud, dégg ko mu naan jam tuñ dafa xaraam. Ndaw si ne ko yow li ngay wax man ubbi naa alquran waaye gisuma ko ci de. Abdullah Ibnu Mas'ud ne ko dellul nga jàngaat alquran.
Mu ñëwaat ne ko gisuma ko. Mu ne kon jàngoo alquran, ndax alquran moo wax ne ma ataakumu rasul wala ma ataakumu rasul fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Alquran moom moo ne lépp loo xam ne yonant bi sallallahu alayhi wa sallam indil leen ko, ngeen da ngeen ko war a jël, lépp lum leen tere ngeen war koo bàyyi. Te loolu dafa bokk ci li nga xam ne yonant bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tere. Kon alquran ci boppam moo ñu digal ne nañ topp yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yow mi nga xam ne nee nga alquran rek ngay topp te doo topp yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, kon wuute nga alquran, ndax alquran moo ne atiu llaha wa atiu rasul. Kon alquran moo ñu digal ñu topp yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp koo xamante ni weddi nga yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ay waxam, maam ndigalal alquran nga mooy, te ndigalal alquran nag ku ko mooy, gis nga ca gazwatu Uhud, jullit ña nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen waxoon taxaw leen ci kaw montagne bi te bu leen boon bàyyi montagne bi, bañ bàyyee montagne bi gis nga la leen dal. Moo tax alquran wax ne fal yaxzari allazina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Mu ne képp koo xam ne yaa ngi mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ndigalam, na nga xam ne fitna dana la dar wala mbugal mu metti. Sunna nag dañu wax ne alxukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi, maanaam dara bala nga koy àtte danga koy xam. Sunna nag pour ñu xam mooy lan ci lugatan, maanaam ci wàllu làkku arab lu muy tekki, ak ci boroom xam-xam yi nan lañ koy définir. Làkku arab day wax ne sunna moom mooy aw yoon, ak tariqa, moo xam yoon wu baax la wala yoon wu safaanu, ñaar yépp danañ ko wax sunna ci arab. Waaye nag pour nga définir lan mooy sunna istilaaxan, maanaam boroom xam-xam yi lan lañ dëppoo ci tudde ko sunna, loolu ku la ko wax danga ko war a wax ci wan fànn. Parce que soo demee ci sunna, soo demee ci koo xam ne ab muhaddis la, suy définir di xamle lan mooy sunna, day wax ne lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax wala lum jëf wala loo xamante ne jëf nañ ko ci kanamam wala mu dégg ko ba pare dindiwu ko, maanaam mu saxal ko iqraar, yooyu ñooy sunna, wala wasfu xalqi aw xuluqi, wala melo woo xam ne melool nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu ni ko Yàlla binde wala ci wàllu jikkoom. Kon soo xoolee ahlul hadis, sunna moo gën a yaatu ci ñoom. Nga dem ci fuqaha yi, ñoom suñ la waxee sunna rek liñ ci jublu mooy contraire farata, lu war loo xam ne soo ko deful dañ lay mbugal. Kon sunna mooy li nga xamante ne ni eggul ci daraja boobu, mooy loo xam ne soo ko deful doo ci ab, maanaam kenn du la ci mbugal. Kon faqih bi moom day wax ne sunna mooy contraire al fard awil waajib. Fard ak waajib nag benn la, lu dul ci Abu Xanifa nga xam ne moom day indi wuute seen diggante. Nga dem ci ku mel ne ulamaul aqida, ñi nga xam ne ci pas-pas la seen mantu jëm, suñu waxee sunna wala ahlu sunna liñ ci jublu contraire am mooy comme chia yi wala xawaarij yi wala yu demee noonu. Moo tax ku ci nekk sunna ni nga koy définir du bokk ak sa morom. Nga dem ci usul yi bi, ki nga xam ne usulul fiqh ci la màcc xam-xamam, moom da lay wax ne la sunna mooy lu génn ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min xawlin aw fi'lin aw taqrir, maanaam moom ci ñett yooyu lay yam, wax wala jëf wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xamante ni moom gis na ko nit jëf ko ci kanamam te bañu ko. Bu ci nekk exemple am sunnal xawliya masalan, comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ne talabul ilmi farida ala kulli Muslim, kooku sunna la soo xam ne wax la. Waaye sunna fi'liya comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jullee ci kanamu nit ñi wan leen ni muy jullee, mu ne leen sallu kama ra'aytumuni usalli. Kon sunna soosu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jëf ci seen kanam, wax leen ne leen jëfe leen comme nii may jëfe. Sunna taqririya nag mooy loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na ko saxal ko, comme bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na lekk mbëtt ak Xaalid ibnul Walid. Xaalid ibnul Walid di lekk, ñuy bokk di lekk ñoom ñaar, Xaalid di lekk ci mbëtt mi waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lekku ci. Ba mu yàgg Xaalid ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xanaa mbëtt dafa nekk loo xamante ni dafa xaraam ba tax lekkoo ci? Mu ne ko xaraamul, waaye de man sama tapan wala aafuhu, maanaam bëgguma ko daal, sama nature wala nanguwu ko. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa saxal loolu Xaalid wax. Taqrir nag ñaar la, dafa am taqrir boo xamante ne ni da koy saxal rek ba pare noppi, am taqrir boo xamante ne ni da koy saxal bil istihsaan, rafetal ko. Xam nga naafeq yi dañ daan tuumaal Usaama Ibnu Zeyd, wax ne Zeyd Ibnu Xaarisa du baayam. Waaye benn bis am koo xamante ne ku xamoon wàllu askan la, gis ñoom ñaar seeni tànk di ñëw, mu ne hazil aqdaam baaduha min baad, pour wane ne ñaari tànk yi dañoo bokk. Bi mu ko waxee léegi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci Aïcha kontaan, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku nekk xamoon na ni mu bëggee Zeyd ak Usaama Ibnu Zeyd, ba xibbu rasul lañ daan wooye Zeyd, doom ji ñu koy wooye Ibnu xibbi rasul, maanaam doomi soppeeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu lan la fa saxal? Mooy ne ndekete ay xaafa, li ñuy wax xaafa mooy xam ay nasab ak yu mel noonu, maanaam xam-xam boobu nga xam ne am na ñoo xam ne Yàlla da leen cee may, kon da koo saxal ci loolu. Kon façon sunna yooyu moo am. Léegi gannaaw ba loolu pare, ñu indi relation bi nga xam ne alquran ak sunna am nañ ko, parce que sunna ak alquran dafa am boroom xam-xam yi nuñ dekk ne seen diggante ñoom ñaar, relation yi nga xam ne am nañ ko. Bi ci njëkk ci relation boobu mooy sunna dana ñëw di feddali maanaa boo xamante ne ni dafa ñëw ci alquran. Masalan alquran suy wax sa soxna yi ne wa aachiruhunna bil maaruf, maanaam na ngeen dund ak ñoom ci dund ci lu baax, luñ xam, rafetal ak yéwénal seen diggante ak seen soxna yi. Loolu sunna dafa ñëw confirmer même sens bi, même maanaa bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ne usikum bin nisaai xayran fa innahunna awaanun indakum, mu ne maa ngi leen di dénk aw yiw ci seen soxna yi, na ngeen rafetal jëm ci ñoom, ndaxte ñoom dañoo mel ne ñoo xamante ne yéen da ngeen leen a jàpp ay prisonniers, ndax seen kër yi lañ nekk, yéen a leen téye ba defuñu benn aajo, kon na ngeen rafetal. Kon foofu li nga fi xamee mooy relation bi nga xamante ne moo njëkk ci diggante sunna ak alquran, mooy sunna day ñëw confirmer loo xam ne dana ñëw ci alquran. Beneen bi ci des mooy sunna dana ñëw di firi maanaa boo xamante ne ni dafa ñëw ci alquran mujmal la, loo xam ne alquran da koo indi nii rek waaye détaillé wu ko, sunna dana ñëw pour leeral ko, tafsir, day tafsir alquran. Parce que bi Yàlla waxee ne wa aiddu lahum mastataatum min quwatin wa min ribaatil xayli turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum, bi mu ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ne ala innal quwwata ramy, maanaam min quwwatin lim ci jublu mooy ar ramyu, mooy sànni. Sànni nag dafa yaatu ba tey ji misil yeeg nangam yeeg yooyu yëpp da ciy dugg. Beneen bi ci des mooy sunna dana ñëw fekk loo xam ne alquran da ko généraliser, sunna ñëw spécifier ko, maanaam génnee ci ñenn ñi. Masalan su suñ borom subhanahu wa taala waxee assaariqu wassaarixatu faqta'u aydiyahuma, parce que yadu liñ koy woowee dafa bëri ci arab, mën naa nekk ci ba egg ci conc ilal marafiq. Yadu suñ ko waxee jàpp na ba ci mbagg mi. Yadu tamit suñ ko waxee dana jàpp ténq mi, wa qatta'na aydiyahunna, ndax ñu booba seen ténq, seen loxo yi ci ténq bi lañ ko daan dagge ñoom ca suuratu Yusuf. Waaye sunna moo ñëw wan ñu ne ñu yadu foofu li ci alquran jublu mooy min mifsalil kaf, mooy ténq bi fi mu yam, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamante ne dagg nañ loxo ki sàcc, daf ne nañ ko dagg ci mifsalul kaf boobu. Sunna tamit dana ñëw di tënk loo xam ne alquran da koo boyal, maanaam mutlax la, sunna ñëw def ko taqyid. Taqyid mooy mu tënk loo xamante ne ni alquran da koo boyal. Masalan am na fuy alquran di waxe ne fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin. Soo xoolee fidyatun min siyaam, siyaam nakira la, nakira boo xamante ni xamoo daf ne woor rek wala nga sarxe wala nga rendi, waaye waxu la lan ngay woor. Sunna ñëw ne woor googu 3 fan la.
Aw sadaqatin, wala nga sarxe. Waxu la lan ngay sarxe, sunna moom moo ñëw wax la ne la sarax boobu 6 miskin la. Aw nusukin, nusuk boobu lan nga war a rendi, sunna moo ñëw ne la kon da ngay rendi benn xar. Naka noonu sunna ni nga xamante ne ni moom dana taxsiis Qur'an di ko taq it, comme niñ ko waxee, dana ko tënk di fekk lu Qur'an généraliser ko mu spécifier ko. Waaye sunna tamit alquran da koy nasaxal, maanaam alquran dana ñëw fekk àtte boo xam ne dafa nekkoon ci sunna, alquran ñëw moom nasaxal ko. Looloo tax comme jublu penku, xam nga ne jullit ñi jublu nañ 16 weer, ñenn ñi ne 7, di jublu baytil maqdis Jérusalem ci commencement biñ gàddaayee. Waaye gis nga loolu alquran moo jëw nasaxal ko, bi Yàlla di wax naan fa xaysuma kunta fa walli wajhaka shatral masjidil haram, wala fa xaysuma kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu. Kon ñaar yooyu yëpp day wane ne sunna moom alquran da koy nasaxal. Léeg-léeg nag ba tey alquran moomu ci boppam ci ñenn ñi nee nañ alquran sunna dana ko nasaxal, waaye nag loolu ñëpp ànduñu ci, ndax problème bi mooy maa nan sax min aaya aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha. Boobu loolu mooy problème bi, mooy ñenn ñi nee nañ sunna mënta nasaxal alquran, ndax Yàlla daf ne suñ koy nasaxal dañuy indi lu ko gën wala lu mel ne moom. Waaye jàpp naa ne sunna léeg-léeg dana mën a nasaxal alquran, ndax xëy na maa ngi jégglu nag terme yi parfois xaw naa technique tuuti, mais xam nga soo xoolee alquran xattan yu subuut la, xattan yu subuut léppam xattan yu subuut la, mais am na ci aaya yoo xamante ne ni subuut bi xattan yi la, mais dalaala bi li muy tekki maanaa bi du xattan yi, dafay xaw a nekk loo xamante ne ni dafay nekk lu zanni. Léegi nag su boobaa xattan yi subuut googu ak zanniyatu dalaala boobu sunna ñëw nekk léeg-léeg zanni yu subuut, maanaam am na sunna yoo xam ne ahad la, taxul mu egg degré wéram eggul foofu, mais maanaa ba day leer. Soo boolee ñaar yooyu nag ñoom ñaar dañuy xaw a tolloo. Te dañ ciy indi misaal comme li alquran wax ne kutiba alaykum iza xadara ahadukumul mawt in taraka xayran al wasiya lil walidayni wal aqrabin. Maanaam boobu am nga droit nga def testament ci koo xam ne mën na laa doon, day doon ba pare amaale testament loo koy may ci sa xaalis. Sunna ñëw ne la wasiyata li waarisin, maanaam ki nga xamante ne ni moom dafa war a doon kenn mënu koo defal testament. Kon xadis boobu day ñëw folli àtte ba nga xam ne ñëwoon na ci alxuraan. Foofu nag duma ci jës mu ne sunna mën naa nasaxal alxuraan wala mënu koo nasaxal, ndax waxi boroom xam-xam yi ku ci bëgg nga dem dellu ci nga gën cee gëstu. Waaw, sunna kon soo xoolee Yàlla fi mu waxee ne yaa ayyuha allazina amanu atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum, dafa am sew-sew bu ci am. Soo xoolee baatu atiu dafa ñëw bi mu tuddee Yàlla, ñëw bi nga xamante ne nii tudd na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye gis nga bi mu ne waxee ulil amri moom indiwaatul baatu atiu. Loolu nag boroom xam-xam yi istinbaat ci jëlee ci ne kon topp Yàlla ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom maanaam taa mutlaxa la, maanaam loolu amul lu koy tënk su Yàlla waxee wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Mais gis nga ulil amri indiwaatul baatu atiu, ndax ulil amri ñi nga xam ne ñoo méngoo suñuy mbir, ulil amri nag yaatu na, boroom xam-xam yaa ngi ci, ñi ñu jiitee ngi ci, ñi ñu yilifa ngi ci, waaye gis nga indiwaatul baatu atiu, ndax lan? Ñoom topp leen day ànd ak ñoom ñu topp Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ toppul Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun duñ leen mën a topp. Looloo tax indiwaatul baatu atiu bi. Loolu te beneen bi nga xam ne ñi nga xam ne dañuy weddi sunna, maanaam loolu même méthodologie xam-xam nangu ko, parce que xel nanguwul ab xam-xam boo xamante ni dafa nose, ñu koy wax ilmu mustalaxil xadis, ñu liggéey ci ay ati ati at, maanaam mu am ab méthodologie boo xam ne ñeneen ñi sax dañ cee ñee lislaam. Nga xëy suba benn bis rek ne sunna googu gépp da nga koy dàq. Loolu da ci boppam du lu scientifique, du lu loo xamante ne ni lu scientifique la, parce que ki koy wax daf mooy ki nga xam ne dëgg-dëgg jàngul sunna fan la jaar ba egsi ci ñi ak yan maanaam mesure la boroom xam-xam yi jël Bala ñuy nangu ab xadis wala ñu bañ koo nangu, dañ lay tegal ay critères yoo xam ne pour ñu nangu benn xadis foofu lay jaar. Su fa jaarul xadis yi duñ ko nangu. Te ay critères la yoo xamante ni saarima, yoo xamante ni yu tar la, yuñ ko yoo xamante ni pour ñu nangu ko. Xoolal rek, dama lay jox exemple xadis boo xamante ni dafay wér. Mooy lan? Mooy xadis boo xam ne ki ko solo adl lay doon, aadil, daabit, mu commencé min awali sanad ila axirihi min gayri shuzuzin wala illa. Ki koy solo day nekk koo xamante ni adl, ku maandu. Te maandu niñ koy définir mooy koo xamante ni mosuñu koo gis muy def bàkkaar yu mag yi, te bàkkaar yu ndaw yi gis nañ ne yu ci bëri mi ngi koy moytu. Demoon na ba nga xamante ni sax yenn yu ñàkk fayda yi ki ko daan def duñ nangu sa xadis, ndaxte comme koo xamante ni day dox ci mbedd di lekk wala kuy tuur ndox ci mbedd, yooyu yëpp pour ñoŋal xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi wala même imaamul Buxaari yi nga xamante ni ñoom ñi ci bëri ñi contre sunna ci moom lañ koy jéem a jaarale di ko taan. Imaam Buxaari yi ay lu mat 16 at wala 17 at yoo xamante ni day wër xadis, di kuñ ko wax ne ko soloo nga ko, mu dem xool ba xam wér nga wala wéroo, loolu lépp mu dajal ko. Mas naa ñëw Bagdaad, ñu jël 100 xadis, xadis bu ci nekk matnu ba ñu jël ko moomale ko beneen isnaad, di ko testé ba xam est-ce que li muy wax xam na ko wala xamu ko. Mu ñëw 100 xadis yëpp mu ne leen bii ngeen jox diw du diw, bu diwa ko moom, bii ngeen jox diw du diwa ko moom. Te soo xoolee lii lépp fi mu tàmbalee mooy mustashriqoon yi, maanaam orientaliste yi nga xamante ne nii li leen taxoon a jug mooy jàng ulumu sharia yi pour yàq l'islam. Soo xoolee ki ñu gën a ciblé mooy Abu Hurayra. Li tax Abu Hurayra? Parce que Abu Hurayra soo ko ciblé rek ba yàq ko rek mooy yàq nga sunna, ndax lu bari ci sunna ci moom la jaar. Te Abu Hurayra ku nekk xam nga ne yéex naa tuub ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu tuubee Abu Hurayra ba bi nga xamante ne ci lay faatu, moom dafa taqoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa taqoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyiwu ko benn yoon. Nit ñi moom xam nga ku nekk xam na ne ci ahlu sufa la bokkoon. Nit ñi dañ daan dem di commerce yi, ñii di dem def leneen, mais moom lépp pour jël xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare mu am ci ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Seydina Omar bi nga xamante ni dafa jël xilaafa gi, xëy na am na jamono yu mu ko tere woon pour muy di def riwaaye yi ni mu ci bërile, waaye Abu Hurayra daf ne ko man de bi ma tuubee ba léegi yéen ñëpp ku ci nekk daa nga dem di doxi say soxla, di dem doxi say yitte, waaye man laazamtu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ba pare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko mu bañ a fàtte. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Abu Hurayra moomu ñuy jéem a di ko yàq pour yàq sunna lañ ci jublu, pour di ko jéem a tashkik, di duteloo nit ñi ci ak wéram ak ay yu demee noonu. Looloo tax te Abu Hurayra nee na benn aaya bii de moo tax ma lépp lu ma dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma waxaat ko nit ñi. Mooy lan? Inna allazina yaktumuuna ma anzalna min albayinati wal huda min baadi ma bayyannaahu linnaas ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Nee na ñi nga xamante ni dañuy nëbbu li nga xam ne moom la Yàlla wàccee ci ay jub ak ay leeral, kooku képp ku koy nëbbu Yàlla dana la rëbbu, ñii rëbbu ñëpp dana la rëbbu. Nee na looloo tax duma garder loo xam ne xam naa ko ci aw yiw, dégge ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ ko wax nit ñi. Te saxaaba yi lu nekk la leen xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaraloon pour mu wér, pour dara bañ koo dugg loo xamante ne ni lu wéra di la. Moo tax Seydina Omar ku daan ñëw di ko wax xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana la laaj foo ko jëlee, kan moo la ko wax ak lan maanaam fan nga teg ba indi xadis bi. Moo tax am na ku mas a ñëw ci moom, Abu Musa al Ashari yi la suma jumul, ñëw ci moom fëgg ñetti yoon, Omar génnul, mu dem yoonam. Bi Omar génnee woolu ko ne ko li tax nga dem? Mu ne damaa dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne soo fëggee ñetti yoon te wuyuwuñ la, dangaa war a wàññeeku demaat. Omar ne ko da nga ma indil koo xam ne fekke na loolu wala dinaa la defal bagage. Su doon tey jii loolu lañ koy wax. Mu dem ba indi, yaakaar naa Muhammad ibnu Maslama, mu seedeel ko ne ko moom it déggoon na lool.
Daf leen daan jaral ku mel ne Zayd Ibnu Sabit su daan dégg benn xadis ne diwa ko yore, day dem fu mu mën a nekk dem jëli ko ci moom. Benn bis nee nañ am na xadis bu mu bëggoon a jël ci Ibnu Abbas radiallahu anhuma. Bi mu ñëwee ñu ne ko Abdullah Ibnu Abbas de dafa nekk di sieste. Bi muy sieste nee na ma toog ci buntu kër gi xaar ko xaar ko ba mu jug. Bi mu jugee nee na ma ñëw ne ko de dafa am xadis boo xam ne dégg naa ne yaa ko yore te ma bëggoon nga laaye bi ma ko biir. Nee na Abdullah Ibnu Abbas bi mu jëlee fas wi yéeg ci, nee na Ibnu kii Zayd Ibnu Sabit dem jàpp ngalaabu fasu Abdullah Ibnu Abbas, mu ne ko lii nag, mu ne ko lii lañ ñu digal ci waa kër yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu teral leen. Abdullah Ibnu Abbas tamit nee na jël loxo ba fóon ko ne ko lii lañ ñu digal tamit ci suñ boroom xam-xamu xeet. Kon nga gis ñoo xamante ne nii dañ daan tukki ay weer pour jëli benn xadis. Jaabir Ibn Abdullah nee na tukki naa benn weer pour dem jëli benn xadis boo xamante ne nii xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne damaa dégg ne diwa ko yore. Boroom xam-xam yi dañ daan wax naan al isnaadu min ad diin, maanaam silsila, maanaam xadis boo xam ne amul isnaad. Isnaad mooy diw mu jële ko ci diw, mu jële ko ci diw ba mu egg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci diine la bokk. Te al isnaadu nasabul xadis, mooy askanu xadis bi. Lawlaal isnaadu la xaala man shaa ma shaa, su dul woon ak isnaad ku nekk dana wax lu ko neex. Gis naa ay sax ñoo xamante ne duy ay jullit, waaye mustalaxul xadis ak noonu ko jullit ñi nose daf leen a yéem ba nga xamante ni ñoom sax dañuy demander léegi ñu taxawil ko, orienté ko ci yeneen science yi nga xam ne lu mel ne ay wala ay histoire ak ay yu demee noonu pour adapté ko foofu di ko jëfe. Kon jullit ñi nañ delluwaat gannaaw te xam ne yii yëpp ay woote la yoo xamante ni du loo xamante ni tegu na ci fenn. Parce que même loi yi nga xam ne mooy loi àdduna fi ñu toll nii, ab constitution wala dara toujours day ànd ak benn waraxa shaarixa loo xamante ni moo koy leeral. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la mel ci alquran. Looloo tax Aïcha radiyallahu anha biñ ko waxee ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy jikkoom, mu ne jikkoom moo doon alquran. Kon mbokki jullit yi ñu yem foofu rek incha allah. Lépp loo xam ne dëng na ci ñun la, lépp lu ci jub ñu ngi koy sant Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو